Ban koy def, def nu ko woon ngir dara, barki Cheikhul Khadim, ndax def li la war doo ci yaakaar dara. Waaye ay mbokkam def ci bis bi loo xam ni ñun suñu bopp dafa weesu suñu njort. Kon nuy ñaanal suñu yaay Tabara, suñu borom yàggal ko fi, ndax yaa Tabara moom suñu yaay la, ndax mook suñu yaay ñoo àndoon rek nekk benn fii ci gox bi. Kon yaay dundal lool te yàgg fi ci barke borom Touba. Waa di ñaanal Mour Bara ak sunu xarit yi nga xam ne danoo àndoon ak ñoom te nu wàcc liggéey tey ba nu jàngee kaamin bi, ñoom ñëpp ñaanal na leen. Yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, te xam ni loolu jombul kenn. Kenn ku ci nekk bis dana jot ñu takk sa ñaari tànk, takk sa ñaari loxo, yor ci biir bàmmeel. Waaye bu boobaa Yàlla na fekk rek ak gëm Sëñ Tuubaa ne fa, ndax Sëñ Tuubaa moom li mu wax dafa leer, dañu li ko jaaxal lenn képp la, ñu nu ko lan Mbàkke, mu ni xol boo xam ne dañ koy xar duñ ci fekk Sëñ Tuubaa. Te ñun suñu xol yi lu nu bon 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 nag Sëñ Tuubaa lañ bëgg. Kon gëm nañ ni ñun dañuy dem àjjana, ndax Sëñ Tuubaa la ñu àndal, te ku ànd ak Sëñ Tuubaa da ngay dem àjjana. Kon ñu del si waat rek di la xamal ne yaa Tabara kontaan nañ lool ci yow, waaye del si waat it ndax mënta ñàkk, ndax ku la defal lu baax da nga koy wax, ndax ki la defal lu baax soo ko waxul suy lim ay noonam mën na la cee boole. Yaa aana nii di aanaam Sëñ Fallu, nga xam ni ni ma ko wax barki démb rek, nee naa ko yow yaa aana bàyyi woo ba sëñ Baara nekk xalifa sëñ Fallu, xalifa sëñ Afiya, nga ñëw di liggéeyal sëñ Afiya. Déedéet, ñun ban lay xam ngay ànd ak ñun ci liggéey bi, di nu fekk ca biir kër sëñ Afiya ci guddi yooyu, ku nu fëggoon ni nu sëñ Afiya day dem, non dañ lay wëlbati ko mbéj la, ndax gëmuñu ni woon sëñ Afiya dana dem. Kon loolu yàgg na, nga yëkkati sa ñaq, di yëkkati sa doole, di ko def ci ñun, ànd ak ñun nag ci ànd bu rafet, barki Serigne Saliou. Bi ñu demee wax la cant yi nga def ci lu rëy, barki Serigne Bamba, indi ay teraanga yu baree baree bari ñëw jox ñu ko. Kon loolu yaa aana ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax, di sant ñëpp nag ñi nga xam ne tuddee nañ leen suñu bis bi yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, ndax yow sunu sëriñ nga, sunu xarit nga, sunu lépp nga, ndax yow da ngaa baax Mbàkke, yal na la fi Yàlla yàggal, te liggéeyal sëriñ Afia rek moo la tax a jóg. Bu nu santee sëñ Baara nag, sant nag njabootu sëriñ Afia, ndax sëñ Baara Mbàkke mooy njabootu sëñ Afia, moo yilif ñëpp. Kon Mbàkke yow buñ la santee def naa ni sant nañ ñëpp, waaye du ñàkk nag ñu sant rek, ndax Touba dafa sori. Suñu wootee njaboot sëñ Afia képp jóge Touba ñëw teewal na, ñun amuñu seen fay, ndax Baye Galas Mbàkke ngi nuy toog, sëñ Mamour ngi nuy toog, Maam Xaadim Mbàkke ngi toog, nu ñëw, soxna Abi Mbàkke ñëw, soxna Kiné ñëw, Maam Jaara ñëw. Kon njaboot sëriñ bi ñëw na, ñëpp teew na. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di xam ne amuñu seen fay. Ñun nag seen waajur wa rek lañ bëggoon, barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Sëriñ Afia Mbàkke moom la ñu bëgg, gëm ko, te moo nu booleeg sëñ Baara. Kon sëñ Baara yow lañ bëgg. Di siyaare waa koñ bi nag, koñ bi moom bàyyiwunu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di siyaare waa quartier bi, ndax ku gis baas bi ni mu mel xam ni li fi dem xajul, nekkul ci suñuy poos, ndax ku ne xam na ni léegi jamono ji dafa xaw a naqari, te ba nu jógee ci màggal yeeg léegi yàggul. Kon suñu mënee taxawal bis bu mel nii, nit ñi ñoo ci dugal seen loxo. Kon képp ku ci def sa dërëm, li nga ñaan dërëm boobu Yàlla na ko Sëñ Fallu ful, def ko ay milliards ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Waa daayira bi nag duma leen sant, xam nga lu ma leen di wax boo ngeen takkaat seeni laxasaay, fi tëddiwaat seeni laxasaay, jublu Sëriñ Baara, ñu ànd liggéeylu ko. Loolu képp laa leen di wax.
Ñaan gi nag léegi gars yi sax moom xam naa ne ay Allemagne ak yooyu ñoratu leen, ay milliards lañ bëgg, te sëñ Baara mooy borom milliards yi. Kon dañuy ñëw rek jege sëriñ bi mu sànni ñu ay kàddu, ñaanal ñu. Sikar si nag ba midi la, ba midi dañuy sant Sëñ Fallu. Bu leen yaakaar ne nag sëñ bi day ñaan dugg, sëñ bi day ñaan toog fii, ndax sëñ bi Baay Fall sikar si lay bëggee. Sëñ bi day ñaan rek ñu am lu nu baaxantal. Kilifa yii tan war leen teral. Sëriñ Tuubaa nag daraam mayewul, barke Seexul Xaddim. Sëriñ Tuubaa li mu am da koy jaay. Lépp Xaadim waaye da ko def nii ma koy gis. 125 000 laa soxla. Am na ñu ni du mat, ñooñu danoo xamul Sëriñ Tuubaa wala seen poos yi dara da cee nekkul. Ku ma fekk fii nag jox ma addi Sëñ Fallu, barke Muhammadu Rasulullahi, balaa déwén nga yokk ni jumaay Tuubaa yokkoo. Ku ko gëm nag kaay jox ma addi Sëñ Tuubaa, ku ko gëmul li nga yor téye ko. Su fekkee junni nga yor bañ ma koo jox, bu déwénee 2500 ngay am. Balay sax bu nu laajee ci sëriñ bi. Maanaam yéen ñi toog nii ci laaj gi ci ngeen bokk de, ak ba ca ginnaaw ak Baay Faalu Sëñ Afiye yi muy waa daayira bi, na kenn ku ci nekk làmb 200, képp ku bokk ci daayira bi ñëw indil ma ko. Barki Sëñ Fallu. Jërëjëfati, jërëjëfati. Waa li mënta ñàkk.